Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñeen ñëpp nga xam si ne yéen a suivre Boustane TV, ñu ngi waat ci kër Baye Serigne Diop Mansour. Comme Woon li nga xam ne si ne mooy introduction bi, ñu ngi si congrès bi.
Waxal ndànk.
Congrès bi nga xam si ne première édition la, waa kër Baye Serigne Diop Mansour ñoo koy amal. Waaye nag tey dañoo doxantu ba si waañ wi rek, bu ñu dikkee si waañ wi ñu fekk fi jëwriñ ji nga xam si ne mooy jëwriñ organisateur yi di Serigne Mbacke. Ah, Serigne Mbacke, nga daal di nuyoo rek, ñu jéem a dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki ji di mbokki taal, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di nuyu mbooleem ñi aju ci kër gi ñëpp rek, di jiite si nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Cheikh Diop Mansour, di ko ñaanam yàgg lool te wér. Di leen xam ne tey jii di le 1er janvier, ñu nekk fii ci kër Baye Serigne Diop Mansour, war fi amal benn congrès ak siyaare. Ñu nekk féetale ñu ci côté waañ wi ba fi ñu toll nii, ñu ngi fii di taxaw wàllu berne yeeg yooyu pour mu waaj a pare. Kon foofu lañ ci tollagun, sëñ bi.
Waaw, bisimilah Serigne Mbacke. Waaye question bi ñu lay njëkk a laaj te ñu remarqué ko si waa waañ wi tey mooy fan daan a toggee dañ fa toggeewu tey. Fi ñu daan toggee muy màggal gi, muy màggalu Muharram, ñu gis ko ñu daal di toggee foofa. Tey dañ faa toggu, tey dañoo ñëw ba si biir kër gi di fi toggee. Question boobu rek lan lay njëkk a laaj, ana loolu lu ko waral?
Waaw, loolu de li ko waral mooy li ñuy togg dafa xaj fii ci biir kër gi, loolu moo tax ñu far yam fii. Te comme mbooloo mi dañ ne dañoo bëgg a wàññi mbooloo ba ñu bari lool, ñu si bari dem ci biir baas ba, te buñ ko toggee woon sa mbedd ma, xëy na ku assi rek da nga fay baax di bëgg a yem. Moo tax ñu ne tey comme xaj nañ fii ci ruq bi, ñu féetewoo fii bi ci biir waañ bi, te Yàlla dogal na ci liñ taal lépp mi ngi fi. Loolu moo waral ñu indi ko fii, waaye du pour changement. C'est comme éducation bi, c'est la première fois ñu ko doo def tey, sa xamaguñ nañ lay doxee. Moo tax ñu ne kon nañ ko dugal foofu. Xëy na mën naa dem ba jamono soppi ko, mën naa dem ba ni taxawoo màggal Muharram ñu taxawee ko noonu, yóbbu ko ca mbedd ma. Ndax fekkee màggal Muharram bi ñu taal dafay bari, xëjut fi ci biir kër gi, sa fii at daluwaay la. Te tey Yàlla dogal na dafa mel ni ñëpp ña nga ca baas ba, moo tax ñu ne nañ ko dugal ci biir kër gi, foofu moo tax ñu indi ko fi.
Waaw, dégg ngeen comme ni mu ko waxee, mooy que dama ko laaj na ko naam fi ñu daan a toggee màggal Muharram ak yooyu dafa bokkut ak tey fi ñu toggee congrès bi, te congrès bi di première édition. Waaye dégg nga tontu yim si daal di indi. Waaye sëñ bi, dañ lay laaj ba léegi rek mooy ndax si suba ba léegi, maanaam toog yi ngeen commencé, berne yi ngeen commencé di préparer pour nit ñi xéwloo ko ci congrès bi, ndax ba amagu leen si ay jafe-jafe si suba ba léegi? Naka ngeen commencé préparer seen yëpp ak naka ngeen ko fas yéene joxe nit ñi, incha Allah?
Waaw, si suba ba léegi de, wax dëgg Yàlla, amaguñ ci benn jafe-jafe, xanaa xaw a naaje rek, tardé tuuti rek. Sa loolu xam ne nit ñi ñoo ko ñoom léegi kenn mënut a jox heure. Xam nga yaa ma gën a xam nit ñi si Sénégal moom, heure boo leen jox rek dañ koy passé. Ba balbiti ko tamit dafa mel ne dafa am benn xew bu fi am, loolu te xaw na koo laal. Xam naa bu dee ta problème am na si daal, tardement boobu rek lay doon. Waaye def naa fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, yëpp yéwén na, pour jox ko gan ñi nga xam ñoo ko tax a jóg rek moo ci des.
Waaw, jërëjëf Serigne Mbacke. Ba léegi rek seen question bi nga xam ne si ne mooy mujj mooy ndax mën nga ñoo defal tuuti rek si différence mooy màggal Muharram ak lii nii di congrès bi, ndax ñu xamaale première édition congrès bi fan la, maanaam waa organisateurs yi fan la seen degré fan la toll, ndax bu beneen ñu mën ko fàttali ko, ndax avancement dina amoon déet. Defal ñu tuuti rek comparaison entre màggal Muharram ak waat lii nii nga xam si ne mooy congrès bi.
Waaw, màggal Muharram ak congrès moom, wax dëgg Yàlla, xaw nañu tolleegul niveau, ndax boo xool màggal Muharram, li ñu war a toog si màggal Muharram fi mu dañ koo xaaj, genn wàll gi rek lañ toog si congrès bi, ndax xamagun dëgg-dëgg ni mbooloo mi dem. Xëy na tamit bu demee ba nga xam ci ni mbooloo congrès bi laaj na ko bañ xam dëgg-dëgg li nga xam ci ni mooy li màggal Muharram di laaj, su boobaa daañ gën a yokk suñuy élément. Waaye tey bañ cabar cabar ji bari moo tax li ñu communiqué woon si élément yi nga xam moom lañ soxla màggal Muharram, wóoyu ñu leen ci kii bi ndax ci tey ci congrès bi. Ndax booy xool daanaka li ci ëpp biir Touba rek lañ woo ak ñenn ñi nga xam si ni ci biir dëkk bi, biti dëkk bi am na ñu ñëw. Waaye biñ ci waxtaan ñu organisateurs yi dañ ne comme ñooñu dañuy ñëw ay gan lañ, nañ leen jéggal tey ñu dem toog ci baas ba rek, ndax comme congrès bi moo leen yëkkati, bu ñëwee ci waaju te mën nañ fa bañ indi ñaari tër yi ba wéti ko waat bëgg a demaat toogaat ci waxtaan ci waañ wa, ñu ne kon loolu dana mën a nekk. Suñu tool booy xool ci waañ yi, li ci ëpp ci waa Touba rek ñoo fi nekk. Yaakaar naa bu ma juumul, ñu ngi ci rax Daaru Rahmaan ak ba Jawee rek ñoo ñu ci rax, waaye ñu si ñëpp daayira Touba yi ñoo fi nekk ñu taxaw ci daayira Touba yi sax woo ñu ñëpp, daayira bu ne dañoo tànn membre yi yem rek ñu woo leen, ndax lépp rek bañ waañu débat bopp. Xam nga boo xoolee bii waañ nii mel nii par rapport ak màggal Muharram nii mel, genn wàll gi sax nokkuñu ci biir fii. Kon daal loolu moo tax ñu defe doxale ko noonu.
Waaw, jërëjëf Serigne Mbacke, tontu yi am na solo. Ah, kon dañ lay bàyyi rek nga daal di ñaaxaat ñi nga xam ne si ni ñoom nga bokkal biir waañ wi si li nga xam si ne mooy congrès bi di première édition di 1er janvier 2024. Li ngeen ñaaxaat leen bu baax a baax rek li nga xam ne si ne moo jëm si liggéey bi si wàllum waañ bi.
Waaw, loolu la li ma leen si gën a ñaaxaat, xanaa ñu gën a takkuwaat, laxasuwaat bu baax baax, dëgër loo xam ne liggéey moom saa bu ñëwee rek organisateur lañ wax. C'est comme tey lañ ko doog a def, su beneen yoonee daañ ko gën a mën a waajalaat, gën ko programme waat. Xëy na xam nga kañ lay amaat nag, ndax dana da congrès moom day sore. Waaw, lu ci mën di dem rek, lu ci mën di xew rek, loo gis lu ne rek am jàng lay doon. Loo foo ndax loo def tey rek bu déwénee da lay gën a jàngalaat. Kon loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel baax baax. Sa di gën a soññwaat organisateurs yi nga xam si ñoo nekk ci biir kër gi, ñu gën a farluwaat, gën a xam li nga xam ci ni mooy organisateur. Ndax organisateur yaakaar naa képp koo xam ni da nga cee nekk, da ngaa war a doon ab royukaay. Ne waroo nekk kenn koo xam ni dañ lay xeeb wala ñi di la doyadal, déedéet. Da nga war a mbooloo ñi nekk ci liggéey bi ñëpp, da nga war a am ak ñoom am di jàmm. Waroo gaaw a mer, waroo gaaw a xuloo, waroo gaaw a def dara, ndax yooyu yëpp nit ku ne ngay dajal ci biir liggéey bi. Kon loolu lépp nañ koy, ñu ngi leen koy dénk, ñu koy gën di bàyyi xel bu baax a baax. Président daayira tamit ñuy gën di soññ seeni membre organisateur, di leen xamal lan mooy organisateur ak boo ca nekkee nan nga war a def ak lan mooy sa service rôle. Ndax nit ki faaw nga jàngal ko, xamal ko. So loolu fi ñu koy mën a jàngee mooy si daayira ba organisateur. Ndax ñun toujours dañuy def, bu ñuy def organisateur, koo xam si nekkul ci membre organisateur sax, membre daayira sax duñ la bëgg a jël. Ndax doo boobaa buñ la jëlee duñ bëgg, doo xam dëgg-dëgg ni liggéey bi doxee. Waaye ki nga xam ne day wuy ji daayira di bokk ci organisateur café ya, ndax loo gis du ne foofu nga koy mën a jànge wala ñun biir Touba bokk. Membre organisateur yi nga xam ne bu daayira amee wala dara, ñoom lañuy taxawloo, defaloo leen ci café gi, foofu nga leen defal formation. Ba liggéey bu mbooloo mel ni ñëwee, daañu xam ne lii ñu doon def ci daayira ba rek mooy liggéey bi ñuy toog nii. Ñi war a ne ci waañ wi ne ci waañ wi, ñi war a ne ci wàllu régler sàppe yooyu ne ci sàppe sa, ñi war a ne ci café gi ne ci café gi. Loolu daal moom ñu ngi ci gën a soññ waa ñëpp. Bu defee loolu moom ci daayira yi nga ko mën a demee, sa wàññi complication bu baax baax. Ndax da ngay gis ni dem daayira ñu la taxawal defar sàppe yi, nga am complicité pour taxaw defar sàppe yi. Ku am complicité taxaw defar sàppe daayira, kon defe naa boo ñëwee ci mbooloo mu toll ni ñu bëree bëri, yow doo fa taxaw. Te loolu boo ko tàmmee sa daayira ba, defe naa foo mën di dem, mun la ne defal ma lii, na nga ko def. Mun la ne woon taxawal fii di ma raxasaloo rek, wala taxawal si porte bi rek, yow loolu rek nay muy res mu sa liggéey. Su am na ci membre yi ne fii yoo xam ni tàggat nañ leen ci loolu, ba nga xam ni tey boo leen tegoon fenn ak lu mën di doon rek, ci loolu la ñuy taxaw, muy góor muy jigéen. Ay kilifa yi maa ngi fi yoo xam ne tey moo leen ne woon dem leen féete raxas ba, loolu rek la ñuy raxas, seen yoon newut ci leen. Te loolu dañ ko maîtriser ba nga xam ne nii xool ñu fan leen teg ak fu ñu bàyyi, ñoom ndigal rek lañuy dugg. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel baax baax, di ko jàngataat ci biir daayira yi, président daayira yi di leen ci bàyyiloo xel. Bu ko defee fu ñu mën di dem rek, buñ demee daañ fekk lañ la nga xam ci mu règlement bañ fa tëral, duñ ko mën a jalgati. Kon loolu ñu ngi ciy sant mbooloo baax baax, di leen ci gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu ñu fekk ay at at di jaay Xaadimu Mustafaa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi noonu si waañ bi lañ dikkoon. Ñu ngi si congrès bi, kër ki nga xam si ne waa Kër Baye Serigne Diop Mansour ñoom ñoo ko organisé. Ñu ñëwoon si waañ fekk fi njiitul waañ di Serigne Mbacke. Kàddu yi mu wax am na solo bu baax a baax, surtout nag kàddu yi mujjee mooy ñi nga xam ne si ne ñoo ko fekk ni si wàllum organisateur bi, parce que organisateur dafa métti, ndaxte lu ne ngay dégg, lu ne it lan lay wax. Waaye nag dégg nga ni mu ko waxee rek, waroo faale kenn, da ngaa war a liñ lay wax nga koy def. Waaw, ñu ngi noonu daal. Kon daal ñu daal di yamani foofu rek, incha allahu rabbi dinañ jël ñeneen ak ñeneen si biir congrès bi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ba si kanam incha allah.